Dal leen ak jàmm. Kii di Souleymane Teliko wax na ci nu mu gisee daanaka audition biñ ko def démb ci IGAZ. Gannaaw bi mu génnee, enquêteurs yi dañ ko convoqué woon ngir mu expliquer loo xamante ni dañoo njort ni obligation de réserve def ci génn. Daanaka juge am na loo xamante ni waru ci wax. Am na ay dossier waroo ko laal wala na koy waxee, dañ lay ne obligation de réserve, da ngay tëj gëmmiñ, doo wax, doo wax ju bëri. Moom nag bi mu génnee nee na: man démb bi ma fa demee, ñu laaj ma ci ay affaire Khalifa Sall, waaye nag man jàpp naa ni affaire Khalifa Sall boobu taxu leen jóg. Man lu ma jàpp mooy dañ ma mere ci lu ma waxoon, mooy ni affaire corruption bi ñu njort ni corruption la fële ci Kaolack. Loolu la ñaari juge. Waaye nag nañu xamante dëgg, ministre Malick Sall day sonal boppam, day sonal boppam, ndax de man intimidation ragaluma ko. Man juge la, man intimidé ça ne passera pas, man munu ma noppi lo, man loolu laa wax. Journal Source A ne kii di Jules Téliko vide son sac, daanaka lu mu meroon yëpp génne na ko, xopp na ko. Journal Les Échos ne moom président Union des magistrats nee na loolu yëngalu ko, convocation boobu yëngalu ko sax yaram. Libération jël xalimam ne juge Téliko assume ses propos, daanaka lu mu waxoon ni loolu daf ko waxaat devant les enquêteurs, changé wul dara, bougé wul mètre ci lu mu nekkoon. Ministre de la Justice jël xalimam bind nag envoyé ko ci direction yi ne waaw ayo Téliko yaa ngi wax, waaye man maa ngi lay rappeler magistrat yëpp ñoo yem. Waaw, ñun nag yor nañ ay enquêteurs loo xamante ni dañoo njort ni jaarul yoon ci wàllu justice, dañ koy càmbar, loolu kese du leneen. Waaye nag amul kenn koo xamante ni mun na ci échappe, bu amee rek dañ koy def, loolu kese laa wax. Képp koo xamante ni daanaka def nga lu dul yoon, daanaka dañ lay teg yoon, te loolu kenn mënu ko dindi ci liggéey boobu lem. Sama naataango bi di journal L'Observateur wax nag ci chef d'État ak chef de l'opposition, daanaka nga nekk président de la République, nekk itam sa président parti, yor ñaari ndomb tànk. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, question boobu de jot nañ discuter ci secrétariat exécutif APR. Waaw, parti président Macky Sall. Macky Sall waxaat na lu mu waxoon, nee na moom daanaka mi ngi continuer di gëm lu mu gëm noonu. Ñaari chaise yooyu yor ko, ku nekk xam na dialogue politique bi newoon nañ loolu dañ ko war a dindi, discussion mi ngi doon continuer. Waaye nag kii di Benoît Sambou bokk ci pôle majorité président Macky Sall nee na nañu xam rek, waaw, day indi rek ay problème, koo xamante ne day nekk chef de parti yor parti bi ak koo xamante ni président de la République dañuy dem ba diirante baak, loolu day indi ay problème. Ku nekk xam na ay problème institutionnel mën na ci am, dañuy diirante baak. Moo tax ñun dañu jàpp ni dañ ko war a moytu. Ci temps boobu nag PDS, Parti démocratique sénégalais, mi ngi reprendre liggéeyam. Waaw, ku nekk xam na ci mbas mi dañoo suspendre activités yi. Kii di président Abdoulaye Wade nee na ah, nañu reprendre activités yi. Waaw, jóg jóg na, dañuy reprendre. Waaw, lundi bi lépp mooy reprendre. Sama naataango bi di journal Tribune profito ci ne ah, mais président Macky Sall, président Idrissa Seck, njort naa ci deal. Waxuma ni am na de, waaye nag ñuy laam la ba léegi nii deal am na ci ñett yooyu la. Ñuy xool bare ko, xool naka lay ñuy def ci wàllu deal, su ko defee joxante nguur gi. Loolu moom loolu laa jàpp ci ñett yooyu la. Te fu mu toll nii ku nekk mi ngi xool naka lay def ngir défendre intérêt am ci wàllu réconciliation yooyu la. Sama naataango bii di journal Enquête wax nag ci mbas mi ak Sénégalais de l'extérieur. Sama naataango ne ah, diaspora en galère, ñooñu nag ñu ngi ci guddi ju bët setagul, ndaxte liggéey amul, dañu nekk ci ay situation yu métti. Moo tax ñu ngi continuer di laaj dimbal nguur gi. Nguur gi nag jot na dégager 11 milliards de francs CFA ngir jàppal leen léegi mu mat 6 mois. Am na nag ay nit ñu bëri yoo xamante ni dañoo wàññeeku, 149 décès, lu jege 100 malade Covid 19 yoo xamante ni dañ leen jàppale, nguur gi def li nu mel. Kii di ministre des Affaires étrangères Amadou Ba nee na nag dañuy def recensement, su ko defee ñu xam Sénégalais yi nekk ci bitim réew. Sama naataango bi di journal Le Soleil profito ci ne ah, Sénégal léegi mu mettre en circulation passeport bu bees, passeport biométrique. Ñu wax nag ci coronavirus bi ak dégâts yi ci économie Sénégal. Sama naataango nee na ANSD, Agence nationale de la statistique et de la démographie, génne na chiffre yi. Nee nag boo xoolee bu baax ci 100 entreprise yoo jël, ëpp 80 yi am nañ ay problème yu mag ci wàllu chiffre d'affaires, dañoo perte lu bëri. Sama naataango bi di journal Quotidien wax nag ci njaayum carburant ci lu jaarul yoon. Sama naataango ne ah, zone des Niayes daanaka mi ngi ci poudrière, mun na exploser à tout moment. Sama naataango ne am na ay installation yoo xamante ni installation anarchique la, dépôt de carburant yu bëri yoo xamante ni bu ci Yàlla deful sutura mun na exploser à tout moment. Lu mel noonu jotoon na rey juróom benn nit Mboro. Sama naataango lu journal Les Échos wax nag ci benn policier boo xamante ni dafa gaañ benn apprenti chauffeur. Sama naataango ne ah, benn bavure policière moo am ci banlieue, ndaxte policier bi da doon contrôler benn oto Njaga Njaay, ci la policier bi saaga kenn koo xamante ni yoruloon masque. Apprenti bi nag ne policier bi bu mu saaga kooku, ci la policier bi mer dóor ko, gaañ ko. Kooku fu mu toll nii yóbbu nañ ko l'hôpital.
Hôpital, mi ngi diggante dund ak dee. Ñu jeexal ak sport. Première Ligue bi am na choc bu mag boo xamante ni dañ koy jouer diggante Chelsea ak Liverpool. Sama naataango bi di Stade Quotidien ne ñu ngi xaar bu baax a baax kii di Sadio Mané def jàllore, nee leen defati jàllore, ndaxte sama naataango nee na boo xoolee bu baax kii di Sadio Mané, saa su ne bu jouer contre Chelsea day dugal, jot na marqué 5 yoon. Ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci match boobule. Sama naataango bi di journal Sunu Lamb wax nag ci CNG bi, jox parole kii di Ndongo Ndiaye, nekk conseil sport ci présidence. Nee na CNG bi dañ koy tas, def ko fédération. Jërë ngeen jëf.